قناتنا دعوة TV، شاهدوها دوما بجد.
Yow Alquran, foo nit mu leer, ku la ngoy du réer. Foo wan gannaaw lëndëm sonal ko ta dootu leer. Réer na bada lambaatu ngir ak ñàkk a xam. Ñi ma xam te xam ak leer yaram ma di ñaan ma xam.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
May woo ku dul bur Yàlla foog ne du mbir mu aay. Yaakaar kaneen saaw fit du
Amma baad, mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ñaanal sun boroom subhaanahu wa taala mu nangul leen te nangul nu. Noo ngi dikkaat di àndaat ak yéen ci sunu jataay bi nu duppee ànd taataan ci biir waamew Alqur'an. Noo ngi woon ci asbaabul hidaaya yi nga xam ne day jur ak gindeeku, wala sax yi nga xam ne bu gindeeku amee ba noppi day gën a yokk gindeeku doomu aadama, day gën a yokk gindeeku doomu aadama. Yooye def caa bokk, niñ ko waxee démb, xam-xam. Yooye def caa bokk niñ ko waxee démb, topp Alquran. Waaye yooye def caa bokk, niñ ko waxee démb, gëm li sun boroom subhaanahu wa taala wàcce ne moom rek mooy dëgg. Waaye ca la bokk itam di dimbali ko muñ, ndax boo gindee ko ba noppi itam, yoon wi nga xam ne ci ngay aw, yoon wi nga xam ne ci ngay jaar di dem, léeg-léeg am yoo xam ne dalay dogale ngir bëgg laa wàcce yoon wi. Waaye am ñoo xam ne itam dañ lay xupp ak ñoo xam ne dañ lay xëpp. Ñi nga xam ne dañ lay xupp mooy ñi nga xam ne dañ laa bëgg a wàcce te nanguwoo wàcc. Ñooñu moom seeni kàddu danga koy dégg, mu nekk kàddu yoo xam ne tëkkoo lay doon, kàddu yoo xam ne ragalloo lay doon, waaye kàddu yoo xam ne xupp lay doon. Suñu la ragalloo, xupp la te nanguwoo wàcc yoon yi, léegi nag xëpp mooy des, mooy ñuy jël àddina di la xëpp. Te ñaar yooyu bu ci nekk, doomu aadama ni ko Yàlla bindee, doomu aadama Yàlla da ko bindee muy ku bëgg jàmm, nga xam ne bu sañoon lenn lu koy ragalloo du ko am. Waaye doomu aadama itam day ku bëgg xéewal, day ku bëgg loo xam ne lu mën a jariñoo la. Ñaar yooyu yëpp bokk na ca lay dimbale doomu aadama ba tax mu mën caa mucc, mooy muñ, mooy muñ ak julli. Suñ boroom Yàlla nee na: wasta'iinu bi sabri wa salaa. Julli ak muñ na doon yi ngeen di dimbinikoo, na doon yi nga xam ne da ngeen koy dimbinikoo jëm ci seen borom subhaanahu wa ta'ala. Muñ, gis nga moom sax lañ jiital ci julli, ndax julli mii rek bala nga koo mën a def nam ware, faw nga muñ. Muñ diggante bi nga xamee ne ci ngay kabar ba ni ngay sëlmale. Mën naa am na yoo xam ne yu la amaloon njariñ la ci sa wàllu àddina, waaye nga muñ ko. Borom bi subhaanahu wa taala bi muy santaane digal waa kër yi, digal njaboot gi julli, daa wax ne nañ ca muñ, nañ leen koy digal ba noppi wëlbatiku nag di muñ ci digal gi ñu leen koy digal, ndaxte maanaam daanaka rek bis bu set la war a doon. Yàlla tagg na Ismaila di wax ne wa kaana ya'muru ahlahu bi salaa, waaye Yàlla wax na alayhi salaatu wasalaam ne ko wa'mur ahlaka bis salaati, da jàttege wastabir alayha, ndax jaamu Yàlla ci moom moo laaj muñ, jaamu Yàlla moo laaj muñ. Borom bi subhaanahu wa taala nee na rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'buduhu wastabir li ibadati, fa'buduhu wastabir li ibadati. Kon muñu ngi noonu, dañ koy dimbini ko ci yoonu sunu borom subhaanahu wa taala. Lu metti la nag, ndax alayhi salaatu wasalaam bam koy jàngale sax da ne asabru diya, adiya waxut asabru nuur. Bi mu ñëwee ci asalaatu la ne asalaatu nuur, waaye da ne asabru diya. Xam nga ne teqale am na diggante nuur, leer goo xam ne du ànd ak tàngoor, Waaye diyaa moom faaw day ànd ak aw tàngoor. Loolu moo tax borom bi ne walladi jaala shamsa diyaa wal qamara nuura. Julli yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci buñ masaana am jafe-jafe yi gën a tar du tee dañuy julli. Buñ masaana jàkkaarloo ak nooni Yàlla yi, wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa, gis nga, fa aqamta lahum salaa, bu ngeen nekkee ci ay tartar jàkkaarloo ak i noon du tee yow Muhammad dañ laa sant nga taxawal julli, taxawalal ko saxaaba yi. La ñuy tuddee salaatul xawfi, julli ragal, nga xam ne tey jii Yàlla moo ko jàngale, yonent Yàlla Muhammad gën caa yokku ay leeral, waaye day wane ne julli ci ñi dimbali ko ci biir bu ñu nekkee ci lislaam ca lay bokk. Loolu moo tax sax gis ngeen ni ko Yàlla sama borom santaane, nga xam ne suba gi dañuy yeewoo ci ay nelaw dem jàpp ji, mën naa am sax muy jamonoy sedd, jublu jàkka ja, daje fa ak suñu mbokki jullit, imaam jiite ñu jàng alxuraan nu dégg la muy jàng, mën naa am ma ngi cay wax ak ñu ñëpp sax ci biir jàkka ji. Su ko defee ñaar rakkaa yooyu buñ ca noppee dox tuuti dem ca liggéeyukaaya, dem ca jaya, tusubaar daal di ñëw moom ñu war a bàyyiwaat mboolem lañ doon def lépp, bàyyi alal ya, bàyyi njaboot ga, dégg nga, maanaam mu bañ ñoo gàllankoor ba duñ julli ji. Laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dhikrillah, daal di jëm ca jàkka ja. Ña ca matta dem jàkka ñoo ànd ñoom dem jàkka ja, ñi ca mënta dem jàkka ñu taxaw leen, wutal leen koo xam ne moo leen di taxaw ci wàllu julli ci biir kër ya, ndax itam biir kër yi dañ fa war di taxawal julli. Waaw, waj'alu buyutakum qibla wa aqimu salaa. Su ko defee tusbaar ñeent rakkaam yooyee, bu fekkee ne bañ koy julli ànd nañoo ko teewlu, takkusaan ñëw ñu julli ñeent rakkaam yooyee, ndega bañ koy julli ànd nañu ko teewlu, timis ñëw ñu julli ñeent rakkaam yooyee, bañ koy julli ñu ànd ko teewlu, gee ñëw ñu daal di julli ñeent rakkaam yooyee te ànd ko teewlu, daal di tëj nag suñuy julli ci shafu wal witr. Su boobaa boo seetloo bi ngay ubbi bis bi ci ñaar rakkaay fajar, yaa ngi jàngoon qul huwallahu ahad ak qul yaa ayyuhal kafiruna, muy tolloog baatub laa ilaha illa allah. Waaye boo demee bay tëj itam gis nga ko alwitru ba nga xam ne moom ngay tëjee ak la nga xam ne moom nga cay jàng, nga xam ne kon sa dund gi yëpp da nga jàpp ne Yàlla moo ko moom, moo tax Yàlla nga ko jox. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kon di dimini ko muñ, di dimini ko itam li nga xam ne moo di julli lu ama am solo la. Alayhi salaatu wasalaam bu masaana tiit am njàqare, la muy njëkk a def mooy dugg ci biir julli, ndax ca lay amee ak féexte, ca lay amee bànneexu xolam, ndax ca lay jokkaloo ak borom bi subhaanahu wa taala. Lu am solo la moom julli moom yi. Bokk na ci yi nga xam ne daf nuy gën a gindi mooy topp ci ginnaaw ñi nga xam ne ay yonent lañ, topp ci ginnaaw téere yi nga xam ne dañ ko indi. Loolu sax Yàlla tuddoon na ko ci ginnaaw, waaye bu ñu xoolee walaqad aatayna Muusa alkitaaba wal furqaana lam ca teg la'allakum tahtaduun. Muusa boo gisee nu jox ko alkitaab wal furqaan, dama bëgg rek ngeen gindeeku yéen ñi nga xam ne yéen a ko topp. La mu wax ci Muusa itam la wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La boo demee ci suratul Isra day wax ne wa aatayna Muusa alkitaaba wa ja'alnaahu hudan li bani Israil. Muusa joxoon nañ ko téere boo xam ne téere ba dañ koo def mu nekk ak njub ci banu Israila. Alquran ji itam loolu la ca wax, ak njub la ko tudde, mooy kon mooy jubal doomu aadama, mooy tax doomu aadama mën a dox doxin woo xam ne si du dëng, doxin woo xam ne si du ànd ak joy, waaye day def màkk rek fa nga xam ne fa la jëm ba keroog muy àgg fa nga xam ne fa la Yàlla sa borom di dëkkal, fa lay dalal koo xam ne yaa ngi doon dox ci yoonam wi. Bokk na ci yi nga xam ne day tax nit ki gën a sax ci njub mooy jëf ju baax, jëf ju baax ju ànd ak ngëm, jëf ju baax joo xam ne ngëm a koy gunge, waaye ngëm a koy dëgëral. Walladina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla tey jëf-jëf ju baax, Sun borom Yàlla nee na ñooñee ñooy waa aljana, ñooñee nga xam ne bu ñu xasee dëkk aljana dañ fay béel, duñu génnati mukk. Dund gi nga xam ne ak faatu du ca topp, dund googee la ñuy am foofee nga xam ne mooy alaxira bu ñu duggee biir aljana. Nasalullaha alkarima an yajcalana min ulaika alladina yadxuluna aljannata bi gayri xuruj. Bokk na ci yi nga xam ne dana gindi doomu aadama teg ko ci aw yoon ba tey, muy gëm ñi mu war a gëm, te mooy ñi nga xam ne dañ koo sant mu gëm leen. Malaaka yi, sun borom Yàlla daa santaane ñu gëm leen, waaye santaane wut ñu leen di noonu. Borom bi nee na Jibril mii day koo xam ne noonu na ko defut dara lu tax ñu war koo noonu, ndax moom moo wàcce alxuraan ji ci sa xol bi. Waaye alxuraan ji mu wàcce itam nekk ak njub, nekk mbégte ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Qul man kaana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Yàlla nee na ku noonu Jibril, te al yahudu ñoo ko noonu woon, ñoo laajoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan ci malaaka yi moo lay indil li nga xam ne tey moom ngay wax naan Yàlla la ko, mu ne Jibril. Ñu ne ko kooku moom sunum noonu la, bu doon malaaka sàngam sax wala bu doon malaaka sàngam. Borom bi nag ne ah, Jibril day ko noonu itam defut dara luñ ko war a noonoo, ndax moom Jibril moo wàcce alxuraan ji ci sa xol bi ci ndigalul boromam subhaanahu wa taala la ko defee. Waaw, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Malaaka moom buy wàcc ci ndigalul Yàlla lay wàcc, te buy wàcc itam ci dëgg lay wàcc. Maa nunazzilul malaikata illa bil xaq. Borom bi nee na qul man kaana aduwwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Téere boo xam day dëggal téere yi ko jiitoon yëpp, musaddiqan lima bayna yadayhi, musaddiqan lima bayna yadayhi, waaye nekk njub, wa hudan wa bushra lil muminin. Kon gëm malaaka yi, gëm leen ñoom ñëpp, ñi nga xam ne borom bi daa tudd seeni tur nga gëm ñooña, gëm ne ñooña lii mooy seenub liggéey. Malaaka yi nga xam ne Yàlla tudd na leen ci alxuraan, ku mel ne malakul mawti mi nga xam ne moom mooy faat doomu aadama yi ci ndigalul Yàlla, qul yatawafaakum malakul mawti alladi wukila bikum, ak ku mel ne Jibril mi nga xam ne Yàlla daf koo tudd ci suuratu Takwir sax, mu jox ko fa juróomi melo yoo xam ne ay melokaanam la yu am solo. Borom bi wax ne mutaa la, kuñ topp la, amiin, ku ñu wóolu la, dégg nga, waaye ku am daraja la fa borom arash, waaye ku tedd la itam. Loolu borom bi wax na ko ci Jibril, tuddee ko itam ruuxul qudus, mooy ku set te sell. Bokk na ci yi nga xam ne dana taxa sax ci ak njub, mooy ragal Yàlla gu ànd ak ngëm. Ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, bu fekkee ne nit a koy def te defu ko ci ak ngëm, du ko amal njëriñ. Waaye bu fekkee daa gëm ba noppi wëlbatiku, la ngëm nga laaj mooy ne coow jaar ca kaw yoon wa di jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi, te mooy li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon wax jëmm jooju naan ko qul amantu billahi thumma staqim. Mooy li Yàlla naan inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu. Waaye mooy li Yàlla wax fii itam naan walaw annahum amanu wattaqaw la mathubatun min indillahi xayrun law kaanu yaalamuun. Ñoom day bu fekkoon ne gëm nañu Yàlla nañ ko war a gëmee, te buñ ko gëmoon nañ ko war a gëmee, bàyyi ak njibar, bàyyi ak njibar. Waaye ñu ragal seen borom subhaanahu wa taala itam, te buñ ragaloon Yàlla danañu bàyyi ak njibar. Ndax waxoon nañ ca yi tax a ñàkk a jaar ci aw yoon mooy topp loo xam ne ak njibar la, mooy li nga xam ne seytaane yi ñoom ñoo koy tasaare. Wattaba'u ma tatlu shayatin. Yàlla bi mu wax ci ñooñu nga xam ne ñoo topp li seytaane yi di jàng ci jamonoy Suleymaan ba léegi nii mi nga am, ba muy tëj daa wax ne ñoom day bu fekkoon ne gëm nañ Yàlla te ragal seen borom Yàlla, yool bay bàyyi ko ci Yàlla mu koy dencal ku gëm Yàlla, di ko dencal ko ragal Yàlla, moo gën ci ñoom fuuf li nga xam ne moom la ñu amee kus néew ci doomu aadama yi ci buntu bi nga xam ne mooy buntum jabar. Waaye bokk na itam ci yi nga xam ne day taxa jub, di taxa gindeeku, mooy di taxawal julli, waaye di joxe azaka ndegam am nga alal. Wa aqimu salata wa aatu zaka. Borom bi ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima taamaluuna basir. Taxawal leen julli. Yàlla waxul julli leen de, dane taxawal leen julli.
Buñ ne baas bi nañ ko taxawal, am na lum laaj de. Indi jën ya, am na lum laaj de. Indi buum ya, am na lum laaj de. Ba nga xam ne maanaa ku gis baas bi da nga xam ne maanaa da baas bii de moom taxawal nañ ko. Waaye julli itam suñu borom Yàlla nim santaane ci biir alquranul karim ñu koy jullee, ku ko jullee boo solmalee da nga xam ne julli woon nga, boo solmalee da nga xam ne julli nga. Moo tax Yàlla waxut inna salaatan tanha anil fahshaai wal munkar, dane inna salaata, loolu la wax, julli ga. Kon am na julli gi muy wax, mooy julli gi nga xam ne borom daa teewlu, julli gi nga xam ne borom ma ngay bàyyi xel ne mi ngi ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Julli googee mooy dox diggante nit ki ak lépp loo xam ne lu bon la, lépp loo xam ne si lu ñaaw la. Kon borom bi nee na ne ngeen di taxawal julli, borom bi nee na na ngeen di joxe azaka, waaye borom bi yokku ca ne lépp loo xam ne yéena ko jiitalal seen bopp tamuy lu baax, na ngeen xam ne da ngeen ko fekk fa sun borom subhanahu wa taala. Loo xam ne génne nga ko saraxe ko, yaa ngi ko jiitalal sa bopp. Xam nga ci sa biir alal ji nga xam ne yaa ngi koy am ci àddina sax dana ci am léeg-léeg loo xam ne da nga koy génn yóbbu ko ci banque mu ñu dencal la ko, bokkut ak li nga xam ne yaa ngi koy jëriñoo nii. Waaye am na ci yoo xam ne da nga koy denculu, da ngay yooyu ngay denculu nag day dem ba jëmi jamono nga aajowoo ko, yittewoo ko, soo demee fañ la ko dencale woon ñu génneel la ko, nga daal di koy jëriñoo fa saasa. Moo tax nit ñi suñ borom yee na leen ci àddina ci ay anam yu bëree bëri yu bokkul. Ku ne xam ne ne banque yi nga xam ne moo nekk ci àddina bi, dégg nga, ay kër la yoo xam ne si dañ koo tabax ngir lan? Dencal fa nit ña seeni alal. Waaye ñañ fay dencal ñu doon, ndax mooy nit ñëpp? Déedéet, du ñëpp de, mooy ña am lu ñu denculu, mooy ña am lu ñu denculu. Ñooñee am lu ñu denculu itam ndax dañoo tolloo ca lañ fay denculu? Déedéet. Am na ko fa denculu 1 million, banque bi am na ko fa denculu 2 million, banque bi am na ko fa denculu ab milliard, banque bi am na ko fa denculu ay milliards. Ñooñu ñëpp ay doomi aadama lañ yoo xam ne si dañ faa denculu. Ña nekk ca banque ba ndax ñoom alal jooju ñu leen jox ñoo ko moom? Déedéet, moomuñu ko de, dañ leen koo dénk rek. Mi ngi mel ne nit ki nga xam ne day def ci yoonu Yàlla, ñëw jàppe la jumtukaay boo xam ne ci lay jaare pour def ci yoonu Yàlla. Da ngaa ñëw ci daara ji, daa di indi li nga xam ne si maanaa da nga ne ah lii kat dama bëgg ñu defal ma ko ci yoonu Yàlla. Waaw, ñooñu nga ko jox noonu dañ la ko dencal rek, maa da nga koo jaare ci ñoom ngir denc ko rek. Waaw, da nga koo jaare ci ñoom ndax Yàlla moo la sant loolu nga def ko mu doon sob denc ëllëg. Boo ëllëgee yomal xiyam, li ci gën a yéeme mooy bu dee ne ay miskit la woon, bu dee ceeb la woon, bu dee ak ndawal la woon, bu dee aw yàpp la woon, yooyu Yàlla du la ko jël di la ko delloowaat naa la sa yàpp waa ngi nii wala sa miskit maa ngi nii wala sa, ndax loolu amuloo la njëriñ ëllëg yomal xiyam. Waaye daf la koy defal li ñuy wax tiyaaba, dañ la koy defal li nga xam ne mooy tiyaaba. Su julli yëpp dañ koy wëlbati def ko mu nekk ay tiyaaba. Doo fekk ay julli de, azaka yi nga doon joxe doo fekk ay azaka ñu koy jël de. Waaye subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar yi nga doon wax yëpp amu ci lenn loo xam ne si da nga ko fay fekk mu doon loo xam ne dégg nga na nga ko defee woon lay demee. Déedéet, maanaam buñ ko nangoo dañ lay xamal ne nangu nañ ko ba noppi daal la cay fayee nag loo xam ne bu doon ci àddina ci misaal nit ki dañ ko fay fekk daal liggéey ba sonn ñu fay ko loo xam ne si da ko def ci poosam, bu ñëwee day daal di fa séene dem jënd ceeb wala dem jënd ci dugub. Bi maanaam waa ji nga xam daa nekkoon ci tool yi di sonn di sonn ba weer de ñu am lu ñu yëkkati jox ko 10,000 wala 20,000, 20,000 yooyee bu ko jëlee day dem ca jaba fas yéene caa jënd saakub ceeb, dem ca jaba fas yéene caa jënd saakub dugub, ah soxna yi mu am lu mel ni ci jox, bu ko defee ñooy dem ci marché ba. Waaye suñu borom subhaanahu wa taala moom ajana jëm lay far jox moom ci li nga xam ne moom nga doon def yooyu yëpp fa nga koy fekk far. Waaw, maanaam la ngay dundee ak lépp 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 da ngay ñëw fekk mu doon loo xam ne moom lañ la fayee la nga doon jëf. Nga xam ne suñ la ko xasee fay du caagi ne da nga koy jëlaat di ko jaayaat naan xaaral ma jaay sama pàkk bi ndax man caa am lee. Déedéet, man la nga soxla lépp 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 da nga ko fekk ci biir. Borom bi subhaanahu wa taala nee na àjjana ña fa xas dugg day neex ci ñoom neexit woo xam ne si duñu sàkku mukk mukk lu ko wotti, ndax xam ne dara mënu ko wotti. Duñu jekk ba yàgg ñu ne tey ñu jàll barab sàngam, déedéet. Xaalidina fiha laa yabghuuna anha xiwala, xaalidina fiha laa yabghuuna anha xiwala.
Mbokk yi, fi may tëje mooy bokk na ci li tax nit ki ak gindeekoom gën a tegu ci aw yoon, mooy mu jël jëmmam ji jébbal boroomam subhaanahu wa taala, doon ab julit bu set wicc. Waaw, bañ a jàdd jàddaan, jàdd jàddaan yi mën naa ñàkk. Ndagam yow xam nga ne am nga sa boroom Yàlla mu la bind, moom la di doxal sa lépp, yor la te bàyyiwu la benn yoon. Kon sa jëmm ji jël ko nga jox ko ko. Sun boroom Yàlla ba nga xamee ne mi ngi wax ci alyahudu wa nasara, bañ naan àjjana daal moom ku doonul ab yahud du fa dugg, nasaraan si naan àjjana daal ku doonul ab nasaraan du fa dugg. Sun boroom Yàlla dane déedéet, li am te wér te wóor du loolu. Yéen ñii di wax naan ku doonul ab yahud doo dem àjjana, indi leen seeni lay, ndax wax moom yomb na, waaye li ngay wax da nga koy firndeel. Wa qaalat al yahudu wa nasara wa qaalu lan yadxula al jannata illa man kaana huudan aw nasara. Borom bi dana yéen a mën a mébét, tilka amaniyuhum, loolu seeni mébét rekk la. Indi leen seeni lay bu fekkee ni ngeen di wax dëgg la. Maanaam lan mooy firndeel ne ku doonul yahud doo dugg aljana? Lan mooy firndeel loolu? Lan mooy firndeel ne ku doonul ab nasaraani doo dugg aljana? Lan mooy firndeel loolu? Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Borom bi daal di jël wax ja teg ne daan ne li am mooy balaa axa kay dana dugg aljana. Dañu ne kan mooy dugg aljana? Mu ne man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ki nga xam ne daa jébbal boppam Yàlla, man aslama wajha, jël jëmmam ji jébbal boroomam, ba noppi wa huwa muhsin, ma ngay topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax balaa ngaa tudde nit ki kuy rafetal day fekk muy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kookee de borom bi nee na tiyaabaam mi ngi koy xaar fa boroomam, te du am lu muy ragal ca la mu dëgmal, waaye du am lu muy tiisoo ca la nga xam ne moom la wan ginnaaw. Kon mi ngi noonu, nu yamandi foofu ci yi nga xam ne yi gën a teg nit ki ci aw yoon la. Bu la neexee nga tuddee ko asbaabul hidaayati, yuy gindi doomu aadama la. Bu la neexee itam mooy sax nga tudde ko yi saxal doomu aadama ci ak njub la. Loolu yu bëree bëree bëri la ci saar wi nga xam ne saaru màgg màgg la ci suratul Baqara, ni mu amee ci yeneen saar yi. Waaye saar wi moom mooy wi nga xam ne moom la ñu tànn di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo wàcce alxuraan mu doon ak njub, di ñaan ci sunu borom Yàlla mi wàcce alxuraan mu nekk yërmande, di ñaan ci sunu borom Yàlla mi wàcce alxuraan mu nekk barkeb kese, di ñaan ci sunu borom subhaanahu wa taala mi wàcce alxuraan mu nekk luy saafara li ci biir xol yi, mu def ko moom alxuraan mu nekk sunu niitu ba duñu fakasalu, ba duñu daanu ci kàmbo, ba keroog nuy tabbi alfirdawsil aala, innahu wali dhalika wal qadiru alayhi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.